Ñu ngi amaat mbégte, amaat kontaan te dellusiwaat ak yéen seen plateau 5 TV Sénégal, seen émission Seet Mbër. Ba tax na tey ñu dalal ay amateur, dalal ñoo xamante ni ay reporter lañ nekk ci biir làmb, ku ci mel ni Modou Anta Sans Frontière. Modou Anta, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Siteu, maa lay nuyu di la siyaar, di wax ne ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci yonente bi comme ni ko mbër yi di waxee, di sant suñu ñaari waajur, di sant fi ma jógee, waa benn tali, ñaar tali, Grand Dakar, HLM, Cité Bissap, Raay ba HLM 5, di nuyu suma gaay yëpp ñu mu bokkal fee marché HLM, waa mafia bi, yokkal ma jaay la, wàññil jaay ma. Maa ngi siyaar suma gaay yëpp, ñoom Papa Sène, xam nga Cheikh Ibra, Baye Jibi, Ibra Sène, Laay Goote, Laay Tama, Cheikh, gaay yëpp maa leen di siyaar, di siyaar suñu waa kër, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant suma yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, xam nga, di ñaanal suma papa, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yéexañu, di ñaanal suma sëriñ Sëriñ Assane Diouf Lambaye, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ak njabootu Sëriñ Aliou Diouf Lambaye gépp, di sant suma soppe wa, sama yaakaar ji Sëriñ Saliou bu wér a wér, Siteu.
Amiin. Waaye Modou Anta, njàngatu làmb boo ñu si ko doon defal si biir làmb ak jamono yi ñu toll nii.
Waaw, jàngat bi moom dañ naan metti na, metti na rek la ñuy njëkke daal, ndax xam naa ne instant yi moom donte mbër yaa ngi jooy, mais ñun reporters yi dañuy jooy ak amateurs yi yëpp tamit, parce que làmb dafa nekk loo xamante bi nii sport noble la. Làmb dafa nekk loo xamante ne aada ak cosaan Sénégal ko moom, jéggaanewuñu ko fenn. Kon bu jekk saa yi Covid 19 bi ñëw laal ko, mën na ne ñun ñëpp la laal, parce que bu du doon loolu ba tey mën na ne saison yi fi mu ne nii ñu ngi ci cappaandaw gi, juillet bi tëj na ba ñuy waajal saison bu ubbiwaat. Te yaakaar naa kon ay espoir yu bëri feeñaat nañ fi, parce que bul fàtte ne làmb ji la 14 mars lañ arrêté woon ndaje yi ci diggante Bébé Diène ak Fourière, muy combat bi ñu ko tëjee, bi ñu tëjee arène nationale sax dafa neex, muy 14 mars Fourière Bébé Diène, ban tëjee Iba Mar mu neex di Ada Fass ak xale bi nga xam mooy Bébé Bismi. Ñaari journée yooyu histoire da koy bind. Mais nag dëgg la nag, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, comme noonu la ko Yàlla dogale andi fi Covid 19, dañ ciy sant Yàlla bu baax, ndax balaa moom bu wàccee moom doomu aadama yi dañuy xoolaat seen toogaay, xoolaat seen diggante ak seen borom, xam nga, ñuy julliwaat, sàkku sarax, jaamu Yàlla, balante ak rek. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que boo dee xool ci yeneen dëkk yi na mu fa amee ak ni mu amee Sénégal, da ngay xam ne kon Sénégal war nañoo sant Yàlla bu baax.
Bu baax a baax.
Di ñaan mu jóge feek jàmm. Jàngat bi moom Siteu, comme li ma la waxoon rek, fi mu ne nii moom affaire yëpp ak activité yëpp a taxaw, mënoo doxi say soxla ci lenn. Fi mu ne nii ñun ñi di wax yow sax masque yi dañoo sonal, HLM gee nga nekk, nit day ñëw nuyu la sax Siteu doo ko xàmmee, parce que masque yi muy tax ak yeneen ak yeneen quoi. Mais ñi ngi ñaan Yàlla mu jóge fekk jàmm, te am naa yaqin bu wér a wér ne après Magalu Touba moom incha allah luy corona mën na jóge ci réew mi ban delluwaat ci li nga xamante bi nii moom lañu war a def partout dans le monde.
Corona bi ci ñëw fi, actualité yëpp taxaw, rawatina sport suñu aada ak cosaan muy làmb, te terewul combat yaa ngi continuer di taxaw.
Waaw, ba tey foofu tamit dama fi def benn jàngat bu ndaw rek, li naan promoteur kenn gënu koo gëm Yàlla. Promoteur ak baykat ñoo yem, parce que baykat boo xoolee da ngay ji sa dugub di xaar Yàlla ji taw, Yàlla ji mën na yéex a taw affaire yi kii, wala Yàlla ji mën na taw du tooy loolu dugub bi nag. Kon promoteur yi seen xaalis yi ñu yëkkati di ko jox mbër yi, yaakaar naa ñu gëm Yàlla lañ, parce que xaalis yooyu noonu tey boo yëkkatee benn 300 000 jox mbër wala 400 000, yow xamoo kañ la jëm, parce que saison bi ubbeegul, dara xewagul, yow ngay joxe ay avance. Avance yooyu ngay joxe, pour man boo ko dugalan ci business, dugal génne, war na laa mën a jural leneen. Mais nag comme làmbu feebar la si ñun, te aussi tamit gars yi kenn ku nekk da ngay nekk sa ruku, doo xaar ba saison bi ubbi, kenn ku nekk da ngay nekk sa ruku di bay waar suuf nànk-nànk, bu saison bi ubbee rek nga xam ne yow taxawalan nga combat yi. Boo xoolee ay combat yu bëri taxaw na ci, mais gars yi tamit bu ñuy taxawal combat yi nañuy ànd ak seen xel, te aussi tamit nañ ko taxawal ci sartu yu leer naa ñi, parce que tamit bul umpale ne combat yu bëri taxaw na fi dem ba si digg bi yàqu, te combat yi bu yàqoo promoteur bi lu coow li bëri bëri promoteur bi di jot xaalisam. Kon da ngay xam ne surtout foofu noonu problème am na fa. Dañ lay jox adversaire nga dem ba ci digg bi ne bëreetuma ak moom, ñu jox la adversaire nga dem ba ci digg bi coow li bëri, ménager bi wax, mbokk yi wax ak ñeneen ak ñeneen, nga delloo combat bi. Delloo combat bi mooy arrière nga bëreetoo ak adversaire bi, mais boo bëreewut ak adversaire bi, gor moo yëkkati woon xaalisam jox la, yëkkatil xaalisam nga delloo ko. Bu ko defee du la topp combat, du la topp xaalis. Tudduma benn mbër nag, dama def jàngat rek pour ñëpp bàyyi si xel quoi, xam ne ki lay jox xaalisam faru ko, da koo liggéey, da koo ñaq. Yow mi muy jox xaalis it daa am yaakaar ci yow. Kon boo demee ba nga xam ne mënatoo bëri, yëkkati xaalis bi nga delloo ko, ngeen continuer relation bi nice.
Continuer relation bi dina ñëwaat foofu. Mu mel ne gis nañ fi ay mbëri am problème fan yii yëpp.
Waaw, loolu am na boo gisee. Waaw, comme mooy li ma la wax rek, bul umpale na dañ ciy jël maanaam cas bi nga xamante bi ni moo ci gën a rëy, mooy le cas de Gaston Mbengue ak Gris Bordeaux. Seen combat Xam nga combat bi kan la waroon a doon diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye, muy combat boo xamante ni am na ñu ko soxla woon, am na ñu ko soxla woon, parce que boo dee xool ban bëree léegi yàggul, 31 mars 2018 lañ bëri. Boo wàllee Balla Gaye moo fi bëriwaat ak Modou Lo 13 janvier 2019. Gris Bordeaux moom ba tey daa toog di xaar. Gaston taxawalaat combat bi. Bi mu taxawalee combat bi, yëkkati li nga xam mooy 10 millions ci li ñu wax, mais yëkkatiwul kaas 10 millions jox Gris Bordeaux, dafa dagg ñaari yoon xaalis bi mat.
5 5.
Mais boo dee xool dañu dem ba si digg bi, Gris Bordeaux di laajaat leneen luñ ko dolli, Gaston Mbengue ne mënatul loolu, moom na ko delloo xaalisam. Mais man lenn rek laa si wax, man corona bi fi mu toll ak dëkk bi nii mu toll nii geen nga xam ne football amatul, bëri amatul, yenn ndaje yi sax gars yi dañ koy xoolaat bu baax a baax. Xam nga kon bu mënee yëkkati 10 millions jox la, man na xaw ma Gris Bordeaux lan moo ko si metti wala estafam ak waa Fass lan moo leen si metti. Mais bu doon man moo daan man ak Gris Bordeaux ñoo bokk ndey ak baay, bu ma joxee 10 millions dinaa jéem a xool nan laa lijjantee ba bëri ci ak Balla Gaye numéro 2. Dëgg la, loolu nag du avance parce que doog njëg la combat yi fi taxaw yëpp.
Est-ce que dooguma la de, mais est-ce que promoteur boo signé moom mu ne naa la jox 15 millions, yëkkati 5 millions jox la, même donte corona bi am na te ba la koy jox ci biir corona bi la, contrat bi dafa war noo signé ne naa la mosal temps après corona bi ma jox la wala?
Si tam mooy li ma la wax rek, fi mu ne nii moom promoteur yi ñoo baykat yi ñoo yem. Benn combat mënu fee officiel te CNG ubbeegul.
Ubbeegul.
Xamal li ma la wax, parce que combat bu ñu ko xasee régulariser rek dan naan loolu moom lépp mat na. Lan moo fay am? Mbër bu blessé wala yeneen ak yeneen, yàlla tere, wala ay cas force majeure wala yeneen ak yeneen. Mais yooyu amu si, saison bi dafa tëj. Ma wax la depuis ba ma dalee seetaan làmb ba tey combat yàgg naa taxawee saison bu tëj. Xam nga gars yëpp nekkatuñ ci làmb, promoteur yi décroché combat yi, dog njëg yi ñu waxaale ba juboo. C'est que nag lii problème bi li rax ci biir, am na ñoo xamante bi nii xam nga ñoo laagal mbër bi, mbër bi ñi muy jox kàddu day bëri daal.
Point boobu dinañ ci ñëw, am na solo trop. Ñu tourné dalal suñu beneen invité, ah Baye Fall bi, sama xarit, sama doom yaay. Dama lay bàyyi nga présenté sa bopp àdduna bi, gars yi lay seetaan, mbokk 5 TV Sénégal.
Waaw Siteu, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di wax alhamdulilah, laa ilaaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yi ñu topp ci 5 TV Sénégal, waa biir réew ak waa bitim réew yëpp, fu ci waaye mën di ne ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu tamit fi ma jógee muy waa diwaanu Grand Yoff, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu tamit sama organe bi ma nekk muy Afia FM, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la nuyu di la kontaanee. Di nuyu tamit ki ma solal AR 332, ARD 332 nekk Maris.
ARD.
Gars yi dañ fa doxantu dóor leen waa ay set yu nice Marxaban Shop.
Marhaban Shop.
Ñun ñëpp gis nga fi nu génn moo ñu fi solal. Siteu, loolu laay nuyoo di la siyaar bu baax a baax.
Di la siyaare baax a baax. Kooku dañu maanaam Mame Saliou, ñu gën kaa xam si Mame Saliou de tur bi Mame Saliou, ñu gën kaa xam si Mame Saliou.
Omar Sall.
Moom Mame Saliou laa lay jox te maanaam yëg gu ma la yëg ak bëgg gu ma la bëgg.
Ndeysaan.
CNG dina dem du dem, coow li boo ci defal gëstu.
Waaw, coowal CNG rek fi mu toll nii ginnaaw Gris Bordeaux Gaston moom def naa ne coow loolu sax moo njëkk. Boobaak léegi jarul ngi des waxam yëpp. Gaa yi ñu ngi xaar 31 octobre ndax président Alioune Sall bu joxee léegi yi Matar Ba mi ko dénkoon moom mu yor wàllu tàggat yaram bi. Kenn ku ne yaa ngi xalaat kan lañu war a teg ci bopp CNG. Nekkul nag loo xam ne élection lay am. Waaw, nekkul élection yoo xam ne waa làmb ñooy voté, mais ministre Matar Ba mi jiite tàggat yaram bi mooy xool ko tey mu teg ko ci bopp CNG. Waaw, mu nag am nañ droit ne kii lañ bëgg. Te boo ci wax jooju yaa ngi ci dégg ay Mohamed Ndao Tyson, ay Malick Ngom arbitre rek yëpp gars yi ñu koy proposé pour ku mën a jiite CNG. Gis nañ ñoo xam ne ñoo manifesté seen bopp ne ñoom bëgg nañoo jiite CNG. Ku ci mel ne Nas, ñu gën koo xam muy copain buy gi di agent ñuy ànd. Gis nañu tamit zoo technique ancien gloire, waaw, Kéba Kanté.
Kéba Kanté.
Ñoom dañoo taxaw publiquement ne bëgg nañoo jiite CNG. Mais ku mel ne Kéba Kanté tamit influence nañu bëri ñu nekk si làmb, ñu gis ne war naa mën a jiite CNG ndax mu ngi def social, mu ngi déglu nit ñi, ñu bëri buñ ko wooyee dina leen teewlu. Waaw, mais daal ku fi mën di teg na doon ki nga xam si nii li fi président Alioune Sall def, bu dee 5 la moom bu ñëwee dina def 7 ba 10, parce que loolu la ñuy xaar, koo xam si nii njariñu làmb rek moo ko tax a jóg, di jàppale ancien gloire yi tëdd feebar ak yenn mbër yi nga xam ne ñoom it ñu ngi nekkoon en activité mais dañoo tëdd feebar, ñoom it ñu leen di accompagner di leen jàppale, wàññil tamit promoteurs yi njëkk yi fay foofu ci arène nationale ba. Bu ñu mënee delloo si waat Iba Mar Diop tamit dinañu gënal lool, ñu fay mën di wàcc di seetaan combat yi neex. Ñu ngi ñaan daal CNG bi ñëw gën a taxaw bi fi nekkoon. Président Alioune Sarr tamit ñu ñaanal ko jàmm moom, comme taxawaay bi mu naay seen yi après mu dem retraite jàmm daal.
Est-ce que gisoo ne CNG bu ñu demee ba koy joxe ba Alioune Sarr da koy joxe ministre bi du woo waaye axlu làmb ñu def kuréel seen biir ñu xool ñoom tànneex bi kan moo leen gënal?
Waaw, loolu doon na gën trop bu ñu ko defoon saaru élection, ñu xool membre yi nga xam ne ñoo bokk ci làmb, Ñu def élection yoo xam si ni candidat yi dañuy ñëw taxaw comme Kéba Kanté nu manifesté woo ay nas ku bëgg a jiite CNG nga ñëw déposer sa candidature, ñu teg waa làmb xool ki nga xam si ni moo leen doy ñu choisir ko. Loolu xam naa ne boo amoon dina gën lool, mais damay ragal ne loolu buy am tamit faaw ñu dem ci fédération. Waaw, ndax ñeneen ñu bëri ñu ngi nekk ci làmb ne faaw ñu dem ci fédération. Xam naa ne bu ñu demee ba foofu comme ni ñuy falee tamit kii jiite fédération yi, noonu lañ koy jiitee tamit ci wàllu làmb. Kon tamit gars yi faaw ñu accepté ñu nangoo dem ci fédération ngir élection mën a am, ñu tànn ki leen doy mu jiite leen. Ñu xool mandat wu ñaata at la fay def, 2 at ça dépend, ñett wala benn. Bu toogee bu leen doyee ñu reconduiraat ko falaat ko, bu leen doyul tamit ñu teggi ko tegaat fa keneen rek ba keroog ñuy am kii gën ci ñoom.
Ba keroog ñuy am ku gën ci moom. Yow tey boo sañoon ancien gloire wala koo xamante ne jaar na si làmb ñu jox ko CNG bi, wala dañuy xoolee koo xamante ni maanaam mu ngi def social am si biir làmb ñu jox ko dénk ko CNG.
Waaw, loolu moom lu ma si wax, nit mënul jiiteel loo xam si ni xamu ko wala loo xam ne si ni bëgg ko. Te boo bëggee dara am na ko tax nga bëgg ko. Boo bëggee làmb rek am na ko tax nga bëgg ko, am na mbër bu tax nga bëgg ko, wala am na koo xam si ni muy ci njabootu làmb, muy promoteur wala ménager wala dara moo tax nga bëgg ko. Te bu boobaa am na forcément dina am ñoo xam ne ñoo la gën a jege moom. Mu ta ñàkk kii jiitee làmb moom bu ñu nee nitu làmb lay doon, ku bëgg làmb am na ku ko tax a bëgg làmb, te far force dina am foo xam si ni foofu la faree, parce que ñooñu ay nitam lañ. Loolu démb la avant ñu koy teg ci bopp CNG, te ñooñu ñu ngi ci biir làmb. Ku mel ne ay Mohamed Ndao Tyson ak gars yi ñuy proposé ay Manga 2, ku ne xam na ne ay ancien gloire lañ te ñoo ngi yor seen i écurie tamit. Waaw, te ñooñu xam nañ làmb, dund nañ ko, takk nañ ngeen, xam nañ nu mu demee. Te tamit bu ñu leen jiitaloon defe naa ne dina gën. Mënuñoo jiital koo xam ne si nii daa bëgg làmb ba pare te amul fu mu faree, loolu mënul nekk. Waaw, dañuy ñaan kay bu demee mu taxawaay boo xam ne taxawaayu kilifa lay doon, njaboote ñëpp. Waaw, nekkal fa ñëpp tamit, bañ faa nekkal waa koñam rek wala connaissance ñi nga xam si ne ñoo tax mu bëgg làmb.
Wala ñoo xam ne ñoom ñoo bokkoon écurie wala ñoo bokk koñam yooyu.
Waaw.
Loolu tamit jar na sóoraale bu baax.
Affaire de koñ ak affaire de banlieue ak yooyu yëpp bañ cee am. Ñu teg ko ci li nga xam si ni mooy liggéey bu sell. Bu recours amee, membre CNG yi toog ñu xool nañuy ñu koy valider, def ko for comme genre élection seen biir nii la demee, nii la demee, kii moo daan wala kii moo daan. Mu bañ a dem loo xam si ni ki jiite CNG bi rek moo koy décider, comme mbëru écurie bu defoon recours wala dara, nga xam ne moom rek mooy ñëw jël décision bi direct. Mu bañ a am loolu, mu bañ a am parparloo daal. Ki jiite na bañ a am parparloo, mais mënut a génn koo xam si ni ci biir làmb la nekk. Te boo bëggee làmb faaw am na ku tax nga bëgg ko. Te kooku waaw CNG xanaa doo dem ba CNG rek di ko bàyyi mu bañ a nekk sa nit, ndax lan gars yi li ñuy njort ci yow rek nga bañ a neutre. Mënut a ñàkk.
Kooku mooy Omar Saliou, dinaa ñëwaat si moom CNG ak mbëri recours bi yooyu noonu dinañ ci ñëwaat. Modou Anta, waxtaan bi fu mu tolloon am na solo de.
Waaw, mel na ne am na solo, waaye comme li Omar Saliou wax rek, li naan xel day fàttu. Ñi nga xamante bi nii ñoo ñu solal tey. Yaakaar naa moom comme ni ma la koy waxee rek, Sénégal moom réewu teraanga la. Te yaakaar naa ku yëkkati alalam jox la ku nekk rek, am na yéene ci yow te am na cofeel ci yow. Muy Marhaban Shop ñi nga xam ñoo nekk Almaris ci côté immobilier bi, ci côté Brioche Dorée bi. Boo leen bëggee contacter da ngay def 77 325 78 93. Am na yeneen numéro, xam naa ne dinañ ko jàllale balaa émission bay jeex. Comme li ma la wax rek, erreuru làmb ba tey nee naa la promoteur yi war nañoo yeewu, mbër yi war nañoo yeewu, kenn ku nekk war nga cee def ab jàngat. Parce que coow li nga xamante bi ni am na ci diggante Gris Bordeaux ak Gaston Mbengue. Du ma tudd yeneen promoteur, am na yeneen promoteur yu nekk ci suuf. Am nañ coow yooyu ak yeneen mbër. Mais lu si man di am nañu teel a waxtaan, parce que Siteu média moo nekk loo xam ne dafa doy waar. Te nit boo xasee ne dama ne rek raw nga buum. Mun ngaa wax ba yeew sa bopp, waaye mun ngaa wax ba yeewi sa bopp. Kon loo si wax lu nekk na nekk lu leer quoi. Tey mënuma toog ak Omar Saliou benn plateau, xam nga yërmande di daw suñu diggante, xam nga émission bi jeex ñu defalaat ñu beneen émission ma koy xalab. Kon loolu daanaka na ma Yàlla baal, jikko yu bàyyi ma la, jikko la joo xamante bi nii du jikko ju baax. Te tey fi mu ne nii bala ngaa wax ci Omar Saliou dara na nga ko segg seggaat ko ak lu mu si man di doon, muy ci diggante mbër yi ak promoteur yi laay wax. Parce que boo dee xool tey yow ñoom dañ lay woo, mbër yi dañ lay woo naa lay père combat laa bëgg.
Dëgg la.
Xam nga sonal la ci, sonal la ci ba nga jox leen combat, ñu dem seen koñ ñu ne la adversaire bi gars yi xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Wala liñ la fay baaxul, wala boo amoon diw moo gën. Xam nga li ma la wax, des fois mbër bi day tooñ, des fois promoteur bi day tooñ, des fois nag agent wu mbër yi ñi nga xam ne dañu làng mbër yi te duñ ménager bi. Xam nga moo tax ma ne la làmb mafia bi dafa bëri quoi. Bari na ci ménager yoo xamante bi nii duñ wutal seen mbër combat, mbër bi mooy lijjantil boppam combat ba am ko, woo ko ne ko am naa combat, signé rek la ci am.
Mais Xanaa ko war a dagg cent am de.
Luy te 10% yi kay mënta ñàkk. 10% yaa ngi ni bu la neexee boo yëmbale ngi nii toog mën nga ko laaj. Ak boo wutalee sa combat, buñ la wutalee combat yëpp ci yem.
Ménager bi moom 10% am daf koy am. Moo tax ma ne la làmb lobby bi moo xaw a doy waar. Boo dee xool liñ ci war a defaraat dafa bëri. Maanaam wàllu CNG bi sax tey ki fiy toog, nga baal ma ma dugg foofu tuuti rek. Tey war nañoo mën a dem ba bu ñuy joxe avance, même bu saison bi tëjee tamit dinañ ko teg ci ay sart yu wóor ba nga xam ne delloo avance du am. Loolu CNG bi war na see mën a jàppale promoteur yi. Xam nga président écurie yi tamit CNG bi war na leen mën a jàppale si loolu, parce que bari na boo yoo xamante bi nii dañuy jël combat seen président écurie du ko yëg.
Du ko yëg.
Bari na boo yoo xam ne dañuy jël combat seen coach yi duñ ko yëg, te tey bu combat bi yàqoo ñëpp a koy yëg. Xam nga tey bu demoon ba naan dañuy aj écurie bi wala yeneen ak yeneen, coow bu amee kenn du ca mucc. Di naan ñax gu wow ñax gu tooy lay dem ba lakkaale gu wow. Coow Gaston Mbengue ak Gris Bordeaux bu ma doon ñooma dañ koy jéem a xool nuñ koy réglé. Xam nga mun naa quoi, parce que ñoom ñaar ñëpp ay borom kër lañ, ñoom ñaar ñëpp xam nga ay borom njaboot lañ, ñoom ñaar ñëpp ay star lañ yoo xamante ni wala ay nit lañ ñoo xamante ni xam nañ leen ci dëkk bi.
Est-ce que Togguma la, mais est-ce que li kii, est-ce que Gris Bordeaux ba mu demee bay laajaat Gaston xaalis, waru ko woon a woo ñu dajee si benn salle wala benn restaurant, toog waxtaanee ko si njëkk ak teraanga par rapport ak ku nekk jël sa yoonu bopp?
Waaw, mooy li ma la wax rek, moo tax ma ne la nit ki balaa ngay wax lu nekk da ngay xalaat quoi. Mën na am nag ñoom ñaar wax amoon na ci seen biir avant, mën na am dañu négocier ba sonn, xam nga doog a ñëw. Mën na am it kenn ku nekk dafa def sorti wax, keneen ki gis boppam def. Loolu tamit média bi am nañ ci part de responsabilité. Gis nga xasante bi amatul solo quoi, parce que lépp loo xamante bi nii day jëmale kanam làmb rek, loolu dañ ko war di génne, mais lépp loo xamante ni day delloo làmb ginnaaw, yooyu dañ ko war di denc, parce que réew mi tollatul foofu quoi. Ñoom ñaar nekk kenn ku nekk marqué na sa empreinte si li ngay def. Ñoom ñaar kenn ku nekk am na foo teewal sa réew, ñoom ñaar kenn ku nekk am na foo teewal sa koñ, teewal fa sa gox. Kon xasante bi ak waxante buy ñaaw bi, damay delloo doo ma delloo ba nga xamee ne mënoo, yooyu war naa mën a ñàkk. Xam nga écurie Fass ku leen xam xam ne ay professionnel lañ. Gaston Mbengue ku ko xam xam ne dootoo ko waxati fii ngay jaar ci làmb wala faa ngay jaar ci làmb, moom mooy la doon king da arène. Xam nga kon am na si yoo xamante ni war nañ ko mën a waxtaante ba trouver solution quoi, moo gën a nice. Xam nga kenn génn wax fii, wax fee, wax feneen ak feneen, parce que fi mu ne nii bul fàtte ne ba tey combat bi taxawul.
Ba tey taxawul.
Coow am na fii, xam nga.
Te Gris taxaw na ne moom dootul bëreeti Gaston.
Gris Bordeaux war Waaw, nee na moom du ko bëreel. Beneen promoteur bu bëgg combat am ak Balla Gaye 2 nag mën naa ñëw, mais bu ma doon lool na beneen promoteur rek ñëw jaxase carte gi. Temps yii passé maa ngi dégg ñu naan Luc Nicolaï intéressé wu na ci combat, mais xam nga wax la rek.
Mais combat bi, est-ce que revanche Terros, est-ce que buñ ko tasoon du gën a nekk avantage si làmb?
Mooy tas bi ma la wax rek, nañ jël Gris Bordeaux jox ko Lac de Guiers, jël Balla Gaye jox ko Bombardier, balaa Bombardier jël retraite mu jël fa revanche am wala Bombardier def ko 2-0 rek. Loolu mooy làmb ji. Mais Gris Bordeaux mënoo bëre Balla Gaye 31 mars 2018, bëre waatoo fi Balla Gaye bëre fee Modou Lô 13 janvier 2019, ñu bëgg a dàbbaliwaat combat bi. Donte ñoom ñaar combat bi neexoon nañ, xam nga am na ñu ko bëggoon, mais tamit tey bu ñu jëloon Lac de Guiers numéro 2, Gris Bordeaux moom moo doon wax ne ku daan Moustapha Gueye dinaa la daan. Lac 2 daan na Moustapha Gueye, ne jéem a ñëw xool ba xam day fayu wala nu muy demee. Balla Gaye moo doon wax ne kenn du ma daan te bëréew ma ak yow revanche, ku ma daan ku nekk dinaa bëre yow ma daan la wala nga daanaan ma. Moo Bombardier li gën a metti Balla Gaye bokk na ci ñi ko teg. Kenn du fàtte 8 juin 2014, couronne roi des arènes bi Bombardier moo ko jëlaat ci Balla Gaye.
Deux fois.
Bombardier mooy mbër bi nga xam ne moo jël roi des arènes deux fois.
Deux fois.
Loolu ci histoire làmb dañ koy bind, ndax mi ngi ko jëloon ci Tyson 25 décembre 2002 ñëw jëlaat ko. Kon da ngay xam ne kii ba tey dese na.
Te moom mu ngi jëm si bàyyi te Balla Gaye instant yi moom combat bu moo gën a ñor sama combat Bombardier lay doon.
Waaw. Na bëri na bëri moom, parce que bomb dafa ñëw, nee naa la làmb ji dafa jaxasoo. Boo xoolee diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye 2-0, Modou Lo ak Eumeu Sène 2-0, Balla Gaye ak Modou Lo 2-0, mais Eumeu Sène dafa ñëw jaxase carte gi.
Si ban côté?
Ñu ngi ko jaxasee mooy dafa daan ki nga xam mooy Bombardier mi leen boole daan ñoom ñaar. Kon xam nga ne foofu tamit ba tey doo xam ku man.
Ndax man dëgg
Ba tey doo xam ku man, làmb ji dafa jaxasoo. Pourquoi pas làmb yi nay am troisième fois wala quatrième ba cinquième revanche war nañ mën a dem ba foofu. Paa yi boo dee xool ñoom booy bambara ay mbéygee Double Less ay Faga 1 Père Falaye, ñoom buñ daan bëree boo xoolee 4 mois wala 5 mois mën nañ cee bëree 3 fois wala 4 fois.
Quatre fois.
Mais booy léegi da ngay gis koo xam ne day daan benn booy làmb boolewaat leen mu ne noonu du ma bëree moom wala xaalis bu bëri lañ may fay.
Mais catégorie googu du ma la dog, boo jëloon Lac de Guiers dugal ko si tey catégorie googu, kan nga koy jox si ñooñu?
Gars Lac de Guiers mooy li ma la wax rek, nee naa la moom wax dëgg yàlla moom kaawam dafa xaw a critique quoi, parce que daa nekk mbër boo xamante bi nii day daan combat am di jafe. Mbër la boo xamante bi ni mën naa ne benn wëlbit gàng benn la si am muy digganteem ak Eumeu Sène. Boo dee xool Modou Lo ko fi daan lan la ko daanaat par avertissement. Xam nga kon tey fi mu ne nii Lac de Guiers numéro 2 moo daan Boy Niang, Boy Niang wëlbati ko am Tapha Tine. Ba tey gars yi waxuñu ci moom.
Waaw, waxuñu si moom.
Kon moom it loolu tamit bu fekkee ne ci moom la na xoolaat boppam, mais bu deen ci jamono yi ci ginnaaw Boo dee xool Balla Gaye bi mu fi yoree roi des arènes bi mënta bëreeg Balla Gaye, parce que ñoo bokk Géejawaay. Bombardier bi mu fi yoree roi des arènes mënta bëreeg Bombardier, parce que ñoom ñaar am na lu leen lié. Kon koo xam ne daanaka pour nga am adversaire day xaw a jafe si moom. Mais instant yi moom ak Gris Bordeaux daal, bu ma sañoon combat boobu taxaw, Balla Gaye ak ki nga xamante bi ni mooy kii.
Bombardier.
Bombardier taxaw quoi, loolu mooy làmb ji quoi.
Loolu mooy làmb ji.
Lenn daal bëggoon naa ko comme Omar Saliou li muy wax rek, man daal CNG bi moom bu fiy ñëwaat, ki fiy ñëwaat, ndax Alioune Sarr moom jeexal na, ku fiy ñëwaat lu ñu dagg mbër yi rek, bu saison bi jeexee nañ ñu wax fi ñu ko dugal quoi.
Pour mu leer la ñu ko.
Na leer quoi.